Oh, ay waay, ay waay.
Sama xol bi ba tey bu ma ko xoolee day metti. Saliha ne ko daa, don't do that.
Oh.
Malick baaxul.
Mu ne Sidiki baaxul. Dégg ngeen ko fii ci ngénte bi dem ba yéen a ngi dégg Sidiki, turu Sidiki bi bëgg ma jaar si tur bi quoi. Mu ne Malick baaxul, Malick baaxul. Déglu leen bu baax, dama leen reculer foofu, déglu leen foofu, déglu leen, déglu leen.
Démb woo Malick ba mu xëy ba ma fëgg jalam ci.
Oh, ay waay, ay waay.
Saliha, sama xol bi ba tey bu ma ko xoolee day metti. Saliha ne ko daa, don't do that.
Oh.
Déglul, Sidiki baaxul.
Malick baaxul.
Dégg ngeen, Sidiki baaxul. Nee na Sidiki baaxul. Après lay toog fi naan Sidiki dafa ñeme ay sëriñ, ay sëriñu pël la am. Mu toog di ne ay Yàlla baax na. Adduna daal la ngi nii. Xanaa nag du kali Sidiki ba maxal sukey ah ba Saliha ne taadi, ah taadi. Après sukey ne Sidiki baaxul, Sidiki baaxul. Ngeen toog démb sol ay verre. Ah non, mais aju leen loolu waay, déglul.
Ay waay, ay waay.
Saliha, sama xol bi ba tey bu ma ko xoolee day metti. Saliha ne ko daa, don't do that.
Oh.
Malick baaxul.
Lii de bul may
Ba ma Malick ba ma démb. Woote na ne ko lu tax mu tuddee
Nga ne ma lan?
Mu ne ko ci pays bi fii laa ko jox.
Waay.
Waa ji.
Waaw.
Mu ne ko waaw, mu teew rek mu naan ma papa Sëñ Saliou.
Daa bëri biir yi, dinañ ci ñëwaat. Xaaral ma xool kii, xaaral ma xool est-ce que bii gënul leer.
Bés bu ko tuddoon ci kaw.
Waaw.
Suba du.
Bi nga gën a leer daa mel ni.
Bés bu ko tuddoon ci kaw. Suba du xëy.
Daa mel ni bii gën a leer.
Kon baaxul. Lekk nga sax. Mais Rama, ki la ñaw la mën a ñaw.
Moom li di jàpp.
Bu ko fekkee démb woo Malick ba mu xëy ba ma fëgg jalam ci.
Oh, ay waay, ay waay.
Saliha, sama xol bi ba tey bu ma ko xoolee day metti. Saliha ne ko daa, don't do that.
Oh.
Malick baaxul.
Lii de bul may
Ba ma Malick ba ma démb.
Woote na ba.
Woote na ne ko lu tax mu tuddee
Nga ne ma lan?
Mu ne ko ci pays bi fii laa ko jox.
Waay.
Xaara ma ñëw si lii, xaar leen. Kii bee bëri bruit bi, mais damay ñëwagum ci kii yii, xaara. Ok. Ok, xaaral ma ñëw si lii. Après dinaa leen jëla ngeen wax seen xalaat balaa may ñëwaat si yeneen yi. Yéeme na, doy na waar. Que joué Suke, lu muy joué Suke? Suke lan lay joué? Ah, attends. Ok, attends. Ok, xaaral, ne quitte pas. At fii gis ngeen lan la bind fii. Nee na ku ndeyam nangu mooy ñëw takk ma, ma sëyal ko inshallah. Xale laa bu toog ci place laa, boolewul dara ak wax. Sama yaay sant na ma, gërëm na ma, duma torox mukk ci àdduna.
Parce que may li muy liggéey sama kër baay, jigéen ju baax sax nag, sama ndey moo ma gërëm. Te aw ma dara nag, mais am naa jàmm, am sutura, am teraanga, duma màtt di ëf. Xale jànkaleer bi, macha Allah, dangaa xamul rek nag. Ah, gis ngeen de, liir leen, seen bët yi baax na, seen bët yi baax na, seen bët yi baax na. Est-ce que seen bët yi baax na? Dem leen di laaj ndax seen bët yi baax na. Fu mu toll nii, doomu Sidiki moo commencé di taal ay bomb di ko sàtti tantam, parce que dafa déglu vidéo bii. Xam nga nag, deret dafa foor, deret dafa foor, deret moo foor. Li wax loo doom bi, parce que papa ji comme munut wax, doom bi génn fippu, daa di dugal statut ne partager leen lii. Ah, doom bi aalu na nag. Waaw, doom bi, parce que Sukke moom, Sukke moo wili pande encore bu bees papa xale bi. Loolu kenn du ko def. Wili pande ba kañ? Wili pande ba kañ? Sama gars yi, nañu wante dëgg nag, wili pande bi dafa doy. Génne nga keroog audio mu tas dëkk bi, ñépp ne léegi ñibbisi nga sa kër, yaa ngi sëy sa sëy, toog jàpp sa njàmbur. Si jouru xew nga toog ak say xarit naan Sidiki daf ma bëmax ba ma supp galañ, sama doom bi saalixaat naan daadi. Mais loolu nga wax ko sa jëkkër ci biir nekk, mais doo xaar ba ay caméra tax nga toog di ko expliquer ay nit mu tas ci réseaux sociaux, nga yàqaat sa jëkkër. Ba ñu nee suba la ngénte, sa jëkkër bu la ba ma xëy nga daanu, looy ñëwee di tax ay verre? Toogal sa biir nekk ne génnoo, nga boycott, nga wax ak moom lu muy dégg. Dañu wante dëgg. Il faut qu'on dise la vérité à Soukey. Soukey du sëykat, Soukey du sëykat. Sidiki tamit xam na lu tax boobu ba léegi mayul baat Soukey, parce que da doon xaar xale bi juddu, mu yóbbu carte d'identité am ca hôpital ba, ñu def turu patron bi, parce que dafa diggoon patron bi: yow laay tuddee sama doom. Léegi bu jëlee extrait bi, day dem ci patron ne ko: gis nga, kóllëre laa am ak yow, tuddee naa la doom. Tandis que coow li bu amoon bee passé, mu bàyyi ko, du am loolu. Léegi patron bi day gis que daf ko décevoir. Moo tax Sidiki tamit doon négocier. Mais seetaan leen li si kanam raw di gët. Sidiki doyal na. Boo gisee Soukey toog ne Sidiki démb daf ma bëmax ma supp galañ. Xam nga, bu doon man maa jékki-jékki ñëw fii ne Sidiki supp galañ la def Soukey, da ngeen ne Kali waxoo dëgg. Mais Soukey moo toog wax ko, Soukey moo toog wax ko. Dafa ñaaw. Tapote leen, s'il vous plaît. Am na yeneen dossier, tapote leen. Da ngeen di tapote de, live bi dafa danse te dëgg rek. Léegi nag man xam naa ni, xam nga, Boucher sama gaañ la. Tey suba ba mu ko waxee affaire bi, daf ma ñaan ne ma: non, bàyyil, bul kii, parce que xoola Sidiki ak Souké démb rek ñu ngi naan yow seytaane moo dugg seen diggante, mais yow nit ku baax nga. Ma ne ko man aw ma problème ak ñoom, yéenewu ma leen musiba, mais ñun ñëpp xam ne dëgg rek lañ fiy wax, comprendre nga? Mais boo gisee Boucher di dem di fa live ak liñ ko wax ne ko écarté nañ ko, méttiwu ko, parce que Souké dafa waxoon pour Sidiki jël Boucher fu muy liggéey moom, mu daal di ko fay embauché, parce que Boucher dafa andi ay jabaram, andi ay doomam. Léegi Boucher loolu lay carte fu mu toll nii. Moo tax Boucher bëggul écarté, dafa bëgg toog pour Sidiki jël ko fu muy liggéey, boole ko patron quoi, mu liggéey. Comme Boucher am na nationalité, am na carte, am na passeport, comprendre ngeen? Moo tax Boucher bu doon dégg ñu koy saaga, di ko xas, di ko wax tous les noms d'oiseaux, Boucher day toog toogaay baaba maa lay toogee. Mais loolu dara jaru ko. Nit da ngay am fulla, Yàlla jeexut. Man bu ma toogee keroog nit na ma way, ah, dama lay écarté, patati pata, lu may wut sa kër? Ah, Pape Mbaye moo am fulla. Da ngeen gis Pape Mbaye si simb gaynde bi? Pape Mbaye, da ngeen ko gis mu dem si simb gaynde gi? Dam leen di laaj rek, dem leen di laaj ndax Pape Mbaye da ngeen ko gis mu dem si simb gaynde gi? Pape Mbaye dafa toog këram, parce que Souké moo ne ñii di ñëw sama kër dañ ma fatt, dañ ma sonal. Pape Mbaye moo tax keroog dem na woon leen jënd naa oto 45 000 euros dollars. Pape Mbaye ne moom géwél bu civilisé la. Waaw, kenn du ko fonto, moom dafa am kër. Moo tax fan yee ngeen gis Mbaaya wan leen fu mu dëkk, wan leen ay télém. Barki dem mu ñëw ne Kaliphone dama doon changé ay téléphone. Pape Mbaye nee na moom ba muy dugg Amérique, Sidiki dugg la Amérique. Parce que nit nag géwél, géwél bu am fulla. Eh, yéen xam ngeen Mbaye dafa am fulla.
Bu ngeen gisul Mbaaye ci xew mi, Mbaaye dafa téye boppam. Parce que Souké moo toog ci réseaux sociaux, mu ne sama borom kër laa bëgg mu toog sama wet, bëggatuma kenn. Boucher bu amoon fulla day def ni Mbaaya. Moo tax Mbaaye gisu leen ko même ci live bi léegi, gisu leen ko mu tudd Sidiki, gisu leen ko mu tudd Souké. Te Mbaaye moo doon waajal xew mi depuis 3 weer, naan ay sunu xew bi, ay sunu xew bi. Est-ce que yaa ngi dégg? Donc noonu la fa demee pour le moment. Balaa may ñëw si yeneen audio wala vidéo, xëy na am na ñu bëgg participer, wax seen xalaat. Du mu leen ko xañ. Da ngeen di def demande rek, ma jël leen, ngeen wax ma nu ngeen jàngatee Souké démb ngénte bi. Ah, le temps. Waaw, Pa Mbaye dafa am fulla. La ilaha illallah, Pa Mbaye, yéen Pa Mbaye ngeen di wax. Xoola, dam leen di jël ngeen wax seen xalaat. Nu ngeen gisee Sidiki ak Souké ak xew mi, ak Souké génn ne Sidiki daf ko bëmëx. Adja, ubbi sa micro, ñu ngi lay dégg. Waaw.
Am Malick naa nekk di wax téléphone ak papaam.
Ah.
Téléphone bi daa coupé rek, sa live bi jolli.
Ah bon?
Mu lay seetaan en direct.
Ah, yow ñii man rek lañuy topp.
Barke borom sukkoor yi, ñi seen xel dalul.
Xanaa xamoo boo gisee ñu taal live, li ma taal live la ñu ne xaaral ñu.
Waa, mais nag Suur kel du ko teree feeñ.
live bi bokkul nag. Déggoo li ma la wax, live bi bokkuñ. Te xam nga le problème mooy Sidiki bu toogee di wax, sénégalais dinañ ne Sidiki lan la war a wax.
Wax
parce que Souké moo toog ne Sidiki daf ko bëmax. Sidiki tamit warul bëmax jigéen tamit. Si koo xam ne mu ngi doog a am doom, mbéret bi wàccagul ak yooyu.
Ah.
Xam nga Sidiki tamit loolu waru ko def.
Amina ci, enfin pardon, Sidiki ci boppam, Souké amul benn fulla, amul fayda, parce que munoo maa ba max démb, ma xëy suba woo àdduna bi ñëw leen, naan leen ñëw leen damay bége.
Di def semblant.
Nekk non, non, elle aurait dû tout annuler, mais vraiment. Parce que man su ma leeree ni man ak sama jëkkër on n'est pas en bon terme, je vais pas appeler tout le monde chez moi pour essayer de faire du cinéma wala may wane loo xamante ne nii amul. Parce que bu ñu seetaanee vidéo yi sax, da ngay gis ci kanamam nga xam que ni kii li muy def nii daf koy forcer. Voilà, daf koy forcer. Fi ñu yoree verre yi di saxalante, da ngay gis que ni en fait li muy def daf koy def malgré elle. Waaw, lii nag moom Yàlla moo leen weer. Man nettali kese moo fi indi woon, maa ngi wàcc déglu.
Jërëjëf, kontaan nañu.
Merci beaucoup.
Oulay Sow, bismillah. Ubbi sa micro. Merci Adja.
Je vous en prie.
Oulay Sow, ubbi sa micro. Malaw Boote, tëjee sa micro.
Salaamaaleykum Kaliphone, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay. Seetaan nga démb Sidiki Souké, noo gisee xew meek ñàngal meek ak yeneen ak yeneen?
Billaay, man de Kali damaa jommi.
Ah.
Ñii daal dafa mel ni ñoom ay théâtre la ñuy jouer daal. L'essentiel ñooy sëy seen sëy, war nañ koo gérer, suñu yoon nekku ci. Mais su fekkee nit ki da ngay dund lu xamante ni gomoo ko, wax dëgg Yàlla jarul sax nit ñi di ci sonn. Soo ko xool rek xam nga, parce que lu naturel ñëpp xam nañ ko. Lu naturel tamit soo ko xoolee xam ne lii ni naturelul. Vraiment ñu ngi naxante seen biir daal. Soo fi nekkee ñu bu max la, yow nga toog si biir mbooloo nga ne sama jëkkër baaxul ak nii, loolu sa affaire la. Dafa am loo xamante ne nit loolu affaire biir si sa biir néeg la war a yem. Mais soo demee ba àdduna yëpp toog, nga xam ne fii am na caméra, am na lépp, am na ay TikTok, taal nañ lépp, ngay wax lu la neex. Yow xam nga, xamoon na ne lii dinañ feeñ. Moom sax jowul, téléphone jowul de, dafa yónni. Parce que ku toog si publiquement di wax lu mu wax, kon moom lu muy wax ni nëbbu ci dara. Te yëfu maa tey lay def. Nit na loo mënta def si àdduna sa bopp, lu muy def nii boppam la koy def ak njabootam. Parce que un jour viendra, yaakaar na dina toog regretter lii nii yépp, parce que lii dara jaru ko fi ci àdduna, dara jaru ko fi. Léeg-léeg nag di nga def dara, foog ni li ngay def nii nit ñi nga koy def, alors que sa bopp nga koy def. Nu mu bon bon ci àdduna, na xool, na seet ci Yàlla, dal toog. Su fekkee bëgg na jëkkëram, toog sëy ndax Yàlla rek a tax, jàpp ci njabootam, jàpp ci jëkkëram, suturaal ko. Sëy boo gis ci àdduna am na problème, mais nit soo nekkee ci sëy dafa am lu xamante ni ci say biir néeg foofu la war a yem, mais pas di génn si biti di wax lu xamante ni après suba yow sax soo dégluwaatee sa bopp da ngay xeeb sa bopp, parce que nga xam ne nii ni du yëfu gor. Ñun fii la ñu nekk, te actualité bi dox ci jamono bi yëpp actuellement ici à Dakar moom yaa fi teg tànk, ku mu neex ku mu naqari yaa fi teg tànk, te yow la ñu bëgg, ah Kaliphone. Que ça leur plaît ou non, mais yow la ñu bëgg, Yow la ñu àndal.
Kontaan nañu. Adduna bi man la bëgg, Yàlla man la bëgg. Jërëjëf.
Tabaarikalla, macha Allah.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, Kadi.
Ok, jërëjëf. Malaw Boote, ubbi sa micro. Ñun moom dañuy def jàngat rek, saaga wuñ fi kenn, xasuñu fi kenn, lu xew rek la ñuy def jàngat.
Ku mer nag si lii sa problème la. Dañuy def jàngat. Maalaw, ubbi sa micro, Maalaw. Ah, xam nga sosuñu fi dara. Lu xew rek la ñuy jàngat. Xew bi nu ngeen ko jàngatee, nu ngeen ko gisee. Siriki ñëw sol ay verre noir fumé, kële ñëw, nu mu tuddati, Sukke ñëw sol ay verre noir fumé. Nu ngeen ko jàngatee? Sukke yi dem daal di jëw Siriki, ne Siriki def ko ba max. Maalaw boote, bisimilah.
Kaliphone, ñoo ngi nuyoo.
Ñu ngi lay fay.
Ñoo ngi lay ziyaar bu baax, di rafetlu sa
Bisimilah.
Di rafetlu tamit li ngay actualité yi ngay joxe.
Waaw, waxtaan bi.
Vraiment dangay waxtaan lu leer di waxtaan.
Foog ñu xam lu xew, ñu waxtaane ko. Saaga wuñu kenn.
Vraiment. Ñu ngi wax Yaa ngi yee ci àdduna daal.
kenn. Lu xew rek.
Di ñu jox yi nga xamante ni moo tàng jër bay xoyom xoyome. Dëgg neexul. Waaye démb ñëpp a rus. Franchement, kuy jigéen am nga gàcce. Parce que sëy nag sutura la. Sëy sutura la, te jigéen da nga war a sëyee noo xamante ni bu ëllëgee, même bu problème amee, kenn du la joxoñ baaraamu tuuma. Mais tey jii problème bi ni mu demee nii, kenn ku ne xam nga ni ndaw si ci boppam tegul ay mbiram ci yoon. Kenn rafetluwul li mu def. Ndax même bu dee jëkkëram sikk na sax, mu ngi koy sagal ci biir nit ñi. Ndax mi ngi jënd ay takkaay di ko wane, même nu mu mënti demee ak lu mu ko mënti jëndee. Mi ngi jënd ay takkaay di ñëw di wane ni sama jabar dama ko bëgg a teral.
Maa ngi koy teral.
Kon nag moom na waroon na delloo jabar jëkkëram, waroon na ko delloo njukkal. Mais pas ay nit ñëw. Amoo looy def, say xarit yëpp wër la ngay jëw sa jëkkër. C'est pas normal.
Exact.
Wax dëgg Yàlla, ñëpp am gàcce. Kuy jigéen rek am nga tey lu la metti. Parce que xaaruñu ko woon moom fii.
Dëgg.
Na defaraat nag toogaayam. Loolu mooy dëgg.
Xam nga, dama la bëgg a wax lenn, soxna si.
Waaw.
Gis nga, sëy du xaalis, du alal.
Dëgg la.
Ñu lay jox ay milliards te jàmm amu fa. Dara jaru ko.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne bu ñu xëyee, soom bi la ñuy ndékkee. Mais ñu ngi vivre heureux. Kenn xamul ne soom bi lañ ndékkee, xeexunu, xuloowunu, kenn xamalu leen.
Dëgg la.
Mais sëy boo xamante ni un, deux, trois, quatre, coow andi ko ci internet bi. Même tudd bi démb, bu dee dañoo ne dañoo bëggoon raar internet, lu si jar def live?
Jaru ko.
Ñaata nit ñoo nekk Amérique di tudd foofu seen quatre doom ba cinq, mosu leen ko gis internet?
Déedéet.
Ah, donc nag, encore une fois, il faut ñu wax.
En tout cas de Kaliphone.
Ku dee si marché bi yaa tàgge sa bopp.
Sama maam de da daan wax naan étage bu àndut ak jàmm, néegu ñax bu ànd ak jàmm moo ma ko gënal. Ginaar yu àndul ak jàmm, sombi bu ànd ak jàmm te saf suukar moo ma ko gënal.
Dëgg.
Te lépp day ànd ci ngor, mais lii ngor nag nekkatu fa, dara lu baax nekkatu fa.
Ah, bu ñu demee ba ay bëmax di ci am.
Ñoom de Ñëpp dañoo tiital ñi nga xam ne dañoo war a sëy, ñoom dañ leen a tiital. Dañ leen a tiital de. Ah, ku jigéen ki dana defaraat toogaayam moom. Ku jigéen bu dee bëgg naa sëy, na defaraat toogaayam, parce que mi ngi def ay erreur.
Mu ngi def loo xamante ni de fu ko sénégalais yi bëgg bëri tegoon, teggi nañ ko fa.
Teggi nañ ko fa vraiment.
Wallaahi wala si. Jigéen da ngay am sutura.
Loolu daal laa amoon ci lu may wax. Waaw, jigéen sutura la.
Suturaal sa borom kër. Buy mandi, buy saw, buy dorog, waruñu ko xam.
Suturaal la sa jëkkër.
Mais tey lu sa def borom kër def nga andi ko si internet bi. Buñ demee ba yëg ne borom kër gi def ko ba max, fuñ koy yëgee?
Fi mu ne bëmax bi moom Bëmax bi moom.
Fan lañ koy yëgee? Ah.
Bëmax bi moom dafa am lu muy signifier. Ndax bëmax bi, Kaliphone, nit ki bu la bëmaxee sax parce que daf la jéppi.
Ah, góor bu la ba maxee góor bu demee bay bëmax jigéen.
Nit moom mën naa mer, nit mën na mer dóor la. Góor mën nga mer dóor sa jabar te nga mer. Waaye boo demee ba bëmax, ah, ku bëmax moom, franchement parler, dangaa jéppi ki ngay bëmax. Waaw, kon nag da defaraat toogaayam daal. Na wàññi internet bi, defaraat toogaayam. Lii daal lañu am ci luñ koy wax franchement.
Xam naa ni moom foog ñu woo Kounkandé mu xool ndax ñii ndax liggéeyuñ leen daal.
Ah, doy na waar de.
Waaw.
Doy na waar de.
Ay jama, parce que keroog ñun ñëpp dañoo gis Sukke daa di teg ay audio yónnee ko ay nit. Ñu daa di ne audio yi maire bi orom or yeeg day lebu or ak fayul or. Léegi nga ñëw bëgg foofu taxaw, nit ñi nekk ay yaa ngi am ay or. Doy na waar daal.
Ah, doy na waar de. Ñun de jombi nan daal.
Waaw.
Boo bëggee dégg dëgg, Kaliphone.
Waaw.
Ñun de yow rek fi mu ne nii la ñuy topp, nga lijjanti ñu. Nga jéem ñu gindi ndax
Yàlla baax na. Fu mu toll ni man, Sidiki balaa muy yeewu moom dana fekk bopp ba toj. Après jamono dox nag mu ne Sénégalais yéen ñëpp baal leen ma. Suke daf ma doon nax. Xam nga sëy du génne ay dollar di maye, loolu du sëy.
Franchement doy na waar. Doy na waar.
Waaw, Suke moom ñu ngi koy jox ay dollar ak ay affaire mu tee di tonk rek, mais xam nga Suke moom day dem yoonam. Léegi nag après nag waa ji xaru sax dina ko si def.
Doy na waar de.
Wallahi, nañ seetaan rek ba ci kanam yoon la. Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Jërëjëf. Mosaan, bisimilah.
Waa Kali, namu naa la nag, sama frère bi.
Ah, danga maa bàyyi kay, si loo nekk?
Ay, bul wax loolu, duma la mës a bàyyi.
Suke gàcce du ko rey, billaay, Suke gàcce du ko rey. Lii bu ñu la doon jox 5 milliards jaru ko. Parce que Suke moo toog devant tous les Sénégalais ne démb si guddi bu ngeen gisee Sidiki ba max bi ma ba max, dama suppu galeñ ba sama doom bi ne daadi. Xam nga loolu day traumatiser xale bi, xale bu tuuti. Ñu lay bëmax, sa papa jiit lay daa di lay bëmax nga suppu galeñ. Loolu ay milliards jaru ko.
Kali, xam nga man dama yëg lépp li xew, parce que man même bu ma duggul sa live, yow xam nga ne man dama lay suivre, yow loolu xam nga ko. Mais Yàlla mi ñu tiim xam na ne barke Seydina Muhammad laa la waatal. Su kay man nawlootuma ko. Nawlootuma ko ci dara dara. Kii ba mu toogee ne man maa bëgg mu teg taatam en tant que sa jëkkër. Te yow nga ne doomu jullit nga, dañ laa sant nga sëy. Nga xam li Yàlla wax ci sa borom kër, cër bi nga ko war a jox, nga taxaw devant tous les Sénégalais. TikTok bi nga xam ne mbedd la, nga ne maa tey def li ma def ndax sama jëkkër damaa bëgg mu teg taatam. Man keroog laa pare ci ay mbiram.
Ñàkk jom di tudd ay taatu jëkkër.
Ndax xam naa ne jëkkër bu néewee jëkkër la, bu ndawee jëkkër la. Te Yàlla mi ñu tiim xam na ne billaahi waroon na tarbiyu jëkkëram bi, ndax bu dul dara waa ji bëgg na ko lool. Waa ji da koo bëgg ba gëmeewu ko. Mais kii du sëykat, pour ma wax la dëgg, kii du sëykat. Parce que gis nga sëykat, Kali, man mii di mujjee dugg ci sëy nekk xale bu ndaw. Wallahi lazim, kii mën naa ko jàngal sëy, kii du sëykat. Ba pare kii la gàcce reyul, kii gàcce reyu ko. Kii bu ko gàcce doon rey, moom moo fi def lu ne wéng barki démb boo njaay, taxaw ci devant tous les Sénégalais mu ne moom day ngénte. Ñu ne si déet, yow ngeen yow sa tudd loo ciy live. Kii bu ko jom rayoon waratul woon génn sax di dugg ci internet bi, ndax def na fi ne déjà lu ne wéng barki démb boo njaay. Def fi say tooxi duuna, dugal ñépp ci kàmb. Man Yàlla xam na ne maa ngi
Jël ay audio yoo xam ne sa jëkkër si tudd ay Balla Gaye, di si tudd ay Aziz Ndiaye, di si tudd sa doomu jiitle bi, di ko won ne bëggu ko. Xam nga loolu.
Man Yàlla Sëy bu demee ba sutura amatul rek.
Loolu dafa ñaaw.
Man loolu dama ne sëy amatu fa. Ndax jigéen, yaakaar naa lu nekk war nga ko ëmbal sa jëkkër. Jigéen bu baax laa wax de, jigéen bu baax. Jigéen bu baax te pare pour sëy. Te yow da nga ne sëy rek moo la tax a jóg, te duggoo ci sëy bi ndax intérêt. War nga suturaal sa jëkkër, war nga ko ëmbal ay ayibam, war nga ko nëbbal léppam. Bu doon naan sàngara tey sax war nga ko ko nëbbal. Ndax gis nga Kali, nañ waxante dëgg, on se dit la vérité. Gis nga waa ji kenn xamu ko woon ci TikTok bi, nañ waxante dëgg rek. Ba mu duggee ci ndaw sii, ndaw see ko xamal waa internet, ba pare xëy ne damaa bëgg mu bàyyi internet, alors que yow yaa ko jaay ci internet bi, ndax kenn xamu ko woon. Gémmiñ nag bu waxul dëgg waxi fen, te Sénégal fii dafa am ñoo xam ne dañoo naafeq, duñu wax nit dëgg. Kii ñi muy àndal ci boppam, xale bu jigéen bi ñoo ko waxul dëgg, ndax nit boo nee kii sama xarit la, danga koy wax dëgg.
Téléphone jàppale ma.
Dëgg du rombi nopp. Kii du sëykat tey, du sëykat suba. Li ma si metti nag, waa ji moom dina ci jóge am dépression, ndax xam naa ne ndaw sii du toog ci sëy bi, day dem. Man loolu daf ma leer.
Ah, nañu seetaan.
Te gis nga nag la tas ay sëyam
Yàlla na sëy bi dem ba 100 ans, waaye lii Sénégalais yëpp di gis, xam nañ ne sëy bi yàppa am mbëggeel.
Kali, lu dul dëgg du yàgg. Kali, lu dul dëgg du yàgg. Te gis nga àddina lu ay nax lal, billaahi dina laal lekku. Lii man maa la ko wax tey. Te kii dafa parewul sax pour sëy. Parce que bu ñu demee ba doomu waa ji taxaw di bind lii mu bind ci statem, ça veut dire xolam jeex na te am na lu mu ko dencal.
Doom bi rek mu ngi commencé saaga femme bi.
Mi ngi koy saaga ndax lii mu bind nii, ça veut dire am na lu ko metti ci biir xolam. Te am na lu muy nëbb. Te xam naa ne bés bu sësee dina wax.
Xam nga le problème
Kii ci boppam moo war a man moo war a may nit ñi jàmm, te xam ne moom kese nekku fi
jigéen da ngay am fulla. Jigéen, sa jëkkër du la ñëw di la toroxal, di la jox xaalis nga tëdd fi nga tëdd.
Parce que yéen ña seen bopp déggoon ngeen aadamoo keroog nee na Sidiki nee na sukke day sawlal day day lal. Léegi kooku bu ñëwee di la jox 1 euro, 2 euro, da nga koy ne baax na, man sama sutura moo ma gënal xaalis. Non, dañu wante dëgg.
Kali, nee naa la.
Non, dañuy wax dëgg te loolu aadamoo wax, barke yonent bi, Sidiki moo ko wax, daf ko enregistré.
Dégg nga.
Yow ji jëkkër di la jox ay milliards, di dem si ay nit dina yow sama jabar day puub lal, day sawlal, du nit ku baax. Ñun ñi bu ñu waay noonu la ñuy def ak yeneen jigéen yoo xam ne Sidiki day wax ak jigéen yooyu, noonu lay yàqee deru sukke. Barki alxuraanul karim. Gis nga sànq am na si benn gel bu ma doon waxal, gel bee ma woo, xam naa mu ngi seetaan live, mu ne ma man bu ma doon enregistré, non, Sidiki dootul wax si kaw suuf. Sidiki li ma yàq, li mu yàq sukke si man di wax, moom buy wax ak beneen nit day yàq sukke, sukke tamit di yàq Sidiki. Mais loolu lan la?
Lii sëy la après? Lii est-ce que sëy la?
Non mais c'est
Mosaan Mosaan, mayal nit ñi wax tuuti, grand Kali.
Lii du sëy.
Xaar ka ba mu pare, sëñ bi.
Lii du sëy, à la fin du sëy en fait. Parce que da ngay xam ne sutura amatu fa. Te gis nga sëy boo xamante ne sutura amatu fa rek, Kali, foofu sëy nekkatu fa. Man nag ñaanalu ma leen lenn loo xamante ne lu safaanu la. Ndax tey jii li may ñaanal sama bopp mooy dee sama biir sëy, man loolu laa koy ñaanal. Waaye bu fekkee ne bëgg na toog ci biir sëyam bii te yàgg ci lool, dina changer doxalin.
Non, le problème mooy Sëy moo nekkul xaalis, sëy base bi du xaalis.
Changer doxalin mooy lan? Wallahi du xaalis.
Sëy première mooy lan?
Kali, sëy du alal.
Sàngante leen sutura.
Merci.
Ngeen bëggante. Ngeen Ngeen mën a nekk jàmm, am salaam.
yéenante jàmm. Kali nag ma may ay millions, waaye man respect ma gën a lu ma gis. Man na nga ñàkk a yor dara, mais respecté ma, teg ma sama place. Jigéen bu baax noonu lay sëyee. Suturaal sa jëkkër. Waaye kii du nitu dara, billaahi. Merci Kali.
Jaajëf, jaajëf, kontaan na, jaajëf. Miki, xaaral ma bloqué sa toonu ndey. Ok, bloqué. Merci. Bamba, ubbi sa micro.
Grand Kali, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi dolli ziar.
Ñu ngi ziar ñëpp, ñi ci kaw ak ñi ci suuf.
Bisimilah.
Mais grand bi, lii nag wax dëgg Yàlla ñaanoon nañ la ci ba nga nit di dootoo ci waxati quoi.
Saa waay, bu dee ba nga si participer rek, bisimilah, boo bëggul nga abal ñu tuuti.
Waaw.
Ok, la dame, ñëwal.
Kali, nuyu naa la.
Bisimilah.
Ziyaara naa la si loo nekk.
Dolli ziar. Yaa ngi toog seetaan ba live bi jeex nga yegg naan ñaanoon nañ la si. Bu doon liñ lay wax neexut ba nga commencé suivre live nga toog seetaan ba sa xol sedd nga bëgg sonal nit ñi naan ay ñaanoon.
Parce que ñii ñii dañu Weer seen bopp.
Man li may def ak yi ma dul def, yéenay toog fi di wax. Bu ñuy saaga sama ndey feneen, yéenay dem toog foofu di seetaan yi. Li may def maa koy décider, du yéen. Ñëwal, ok.
Parce que ñii dañu weer seen bopp. Man ci TikTok bi laa ko gisee, parce que noonu xam nga noonu duñuy xëy soo ba ngoon jot di windeelu si TikTok bi ay clients yu ñu dugal ci biir sogaan bi. Man ma pousse di défilé di défilé ba gis audio bi, ma taxaw déglu.
Dafa ñaaw.
Ma taxaw déglu affaire bi bare son, ma ne ma gën ko dégluwaat bu baax. Ma ne waaye Kii bu muy wax lii dafa tiit wala dafa dëgg liggéeyu jaamur wala lan la?
Dégg nga li si wax. Ah, mu ngi noonu de.
Ma ni kii du kii, ma gën ko delloowaat di gën di déglu ba ma déglu buux bi, ma ne waaye yéen ñii de, ñii ñaar dañuy naxante. Ñii du sëyuñu de, dañuy naxante, ku nekk day nax sa morom. Ñii du sëy.
C'est ça. Non, du sëy.
Te yey nga leen te am nga ndam seen kaw. Parce que dafa xool yow yaa yoree jëkkër bi tey, moo toog wax te nekkuloo ak moom. Ñëpp tiim ko, mi ngi waxanteeg benn jigéen di wax. Xam nga lii dafa ñaaw. Mi ngi ci TikTok bi, boo défilé danga koy gis. Man avant ngay taal live bi moom, man jot naa ko démb ba commencé ko déglu.
Si si, xam nga dafa bëri biir bi, boo déglul baax doo comprendre.
Boo dégluwul bu baax, attention bu baax.
Mais mu ngi naan, mu ngi naan waa ji daf ma bëmmax ma përier, waa ji baaxul. Léegi waa ji baaxul.
Mu ne après ngeen di xam.
mu la ngay ay Dollar ngay jël. Koo xam ne ñëw na bëmmax la ba nga xalangu, munoon nga am si amee hémorragie, munoon nga si dee.
Foofu mu ne xamu leen, après ngeen di xam.
Non.
Foofu mu ne xamu leen, après ngeen di xam. Bu leen ko déglu bu baax, dafa bëri bruit, waaye il faut nga jël ko nga déglu ko. Yow kese ba nga xam ne kenn
Non, man déglu naa ko. Doom bi, doomu Siriki bi daf ko déglu mer.
Man bi ma ko dégloo dama ne ñii
Laay lay la am na ku ma gis nee na waxuloon Siriki, waxul Siriki, waxul Siriki, mu tudd turu Siriki. Kii moo mën a fen.
Tudd na turu jëkkër ji. Boo dégloo bu baax, tudd na turam.
Mu tudd turu, bu ma leen tegalee audio bi, dafa ne démb boo gisee Malick nu ma def, dama bëmmax ma xalangu.
Non, tudd na turam.
Saali Xaar daa di ne way daa di Ah, léegi sañ na toog ne waxul la nag Malick. Subhanallah, Amina lu muy dul dafa ëpp. Sénégalais xam nañu Amina feebar la
Déglu leen ko, bu leen ko dégloo bu baax da ngeen xam ne tudd na turam. Affaire bi dafa bare bruit.
Ah.
Waaye boo dégloo bu baax da nga xam ne kii moom lay waxal.
La ilaha illallah. Amina dafa feebar. Lii feebar la. Jigéen bu feebar.
En plus boo gisee ngénte gi nga xam ne ngénte gi am na leen, am na lu xew si.
Yow ma mën a fen. Bu ma leen tegalee audio bi, waa léegi déglu leen, déglu leen, déglu leen. Xaaral ma tegal leen ko ngeen déglu attentivement. Faaw ngeen bàyyi xel nag bu baax. Déglu leen de, déglu leen, tëj leen seen micro.
Ndax bu ko tuddoon ci kaw suba du xëy.
Xaaral, xaaral. Mu ne bu ko tuddoon ci kaw suba du xëy. Laa ilaaha illallaah, kii sañ na wax. Xaaral, xaaral, may leen ma tuuti rek. Déglu leen fii.
Ndax bu ko tuddoon ci kaw suba du xëy. Lekk nga sax. Mais dama ki la ñëw la mën a ñaw.
Moo lii de am na ak yàgg yaskara sama ko ñawaloo.
C'est très joli.
Man sama kër ga ca Rama laa ko bàyyi woon ba pare, foog ma dem ci moom.
Kuy Rama?
Rama kii la noonu defal.
Ci borom 700 dollars.
Moom laa ko yóbboon sama kër Amina ak lépp ba pare. Ba ne ko boo defalee Amina ba pare ma ñëw defal.
Da neex kooku.
Kër baa nga fa. Foog ma daw ko te ñëw.
Mais man sama ñaw bi il faut que taala yóbbu ko.
Wala bu weex bi ah. Waa ko ma sol ko bii la rafet na trop moom di jàpp.
Lii dafa rafet.
Laa ilaha illallah. Nee na waxul Siriki. Su kay de bu la nee jigéen la sax, nee na moom du jigéen, góor la. Moo mën a fen.
Dimbali ma bu ñu ñaan ma dégg lu romb ci jàmm. Boo fekkee dégg woo maa la ba mu xëy ba ma ci jàll ci.
Dégg ngeen fii, bu ngeen fekkee démb ba ma Malick ba ma xëyee, femme bi ne oh, déglu leen fii, maa ngi koy arrière bu ndaw, déglu leen. Kii nee na waxul ak Siriki. Non, kii mën na fen. Déglu leen s'il vous plaît. Ba nga fekkee démb Malick ba ma xëyee, déglul.
Yàlla xam na ko.
Oh, attends, déglu leen fii.
Internet bi rek. Dimbali ma bu ñu ñaan ma dégg lu romb ci jàmm. Boo fekkee dégg woo maa la ba mu xëy ba ma ci jàll ci.
Ba ma fekkee démb ba ma Malick ba ma xëy ba ma suppu galañ, femme bi ne oh, déglul.
Sama xol bi ba tey bu ma ko xoolee day metti.
Dégg nga, Saali xaat ne ko daa. Déglul fii de ne Malick moo bon.
Malick baaxul.
Dégg ngeen, Malick baaxul. La ilaha illallah. Léegi Amina Poté nee na waxul loolu, kii moo mën a duul. Li feebar la de. Ah, kii nee na kali yow wéroo, ku wérul noo koy seetaanee ndeef doo dem seetaane làmb ji. Xaaral ma bloqué sa ndey nga tëb. Ok, mu ngi may 1 million, na may 30 milliards.
Lii moom leer na.
Mais jaratuñ dara Sénégalais yi. Mais attends, déggu leen kii ne Malick baaxul seen diggante ak seen borom, déggu leen ko. Léegi dafa ubbeeku gàttam bi nee na waxul Malick. Astafirullah, subhanallah. Ñun de duñu sosal nit. Déglu leen duuli. Bu ñu leen may 1 million, man ngeen war a sant, parce que bu ma defuloon live bi tey ñoom duñu live ba leen di may 1 million. Déglul, déglul, dégg saali xaat ne daa.
Malick baaxul.
Malick baaxul. Après kooku sañ na taxaw weddi ne waxul lool. Xoola, xam nga lu ñuy def di live di teg 1 million pour maye, pour nit ñëw seetaan leen. Man maye moo fukki dërëm, mais nit ñee ngi fi di déglu vérité. Yaa ngi dégg yoonu dëgg. Nañu maye 100 millions, seen xaalis baaxul. Barki rasulillahi, seen xaalis baaxul. Boo yee fa nekk ñu leen di may ay 20 000 ak 15 000, mais xam nga père de famille nekk Amérique, France, Angleterre, soxla ñu dem si ay live pour ñu naan dañ leen di wéef. Ñoom ñàkk ñu fayda. Loolu affaire dof la. Ah, affaire manquant. Ah, dem naan way 1 million pour live bi am 15 000 personnes pour ñu ne Kaliphone 3000 personnes koy seetaan. Dem leen seetaani foofu ñaata nit dafa nekk di seetaan te génne nañ alal. Parce que nit ñi xam nañu dëgg bi. Yow audio boo xam ne Amina Poté mu ne Malick baaxul. Ay xaritam dégg, ay tantam dégg, ay mbokkam génn. Kooku mën a génnaat tey ne waxul ak Malick. Après koo koy toog di naan àdduna foog nit ñi di wax dëgg, di wax ci alxuraan, di fen. Amina Poté mën na duul. Sottu ndeem. Laa daam eggalil, après ñëw si Ousmane. Subhanallah. Amina Poté, billahi, bu fekkee jigéen bu baax la. Barke salaatul fatiha, du jigéen bu baax.
Loolu leer na parce que man sànq nee naa la bi may défilé si laa ko njëkk gis, ma taal live.
Ilaha illallah.
Ba ma taalee live, am ku njëkk a dugg sama live ni ma: "Yéen, est-ce que gis ngeen vidéo buy daw bi?" Ma ne ko: "Ban vidéo?" Mu ne ma: "Dem leen ngeen seet vidéo diw." Ma ne ko: "Seetaan naa ko." Mu ne ma: "Dégg nga lu mu wax?" Ma ne ko: "Dégg naa kay." Sànq boo maa ngi def live, sama live sogaan bi. Lii moom dafa leer nañ, amul lu ñuy werante.
Ii, Amina moo mën a duul.
Leer na nañ.
Na nit boo waxee, waxal dëgg. Kan moo ko sonné pour mu wax? Moom moo toog en plein live. Mu ne: "Xarit, bu ngeen gisee démb Malick ba max bi ma ba max dama prier. Saalihaat ne daa." Mu ne Malick baaxul. Dafa ñeme sëriñ, ay pël ñooy ay sëriñam.
Waaw kay.
Toog encore di wili pandi jëkkëram. Waaw, ku fi toogoon ne jëkkëram du sangu set, du julli. Kooku bu ñëwaatee naan jëkkër ji baaxul, kii wéerul. Amina Poté lii moo tax ma def live bi, parce que bu doon nit ku ñu war a suturaal la, dañuy nopp si moom. Mais xam nga luy màtt ëf ab doomu xaraam boo xamante ni lii moo ko jaxasoo na Kouthia ak ay Viviane. Sénégalais yëpp xam nañ jikko Amina Poté. Billahi wallahi wa taala, sénégalais yëpp xam nañ ne Amina Poté ab duulkat la, ab doomu xaraam la. Mais doomu Malick Naar kay statut na di saaga Amina Poté, parce que kooku déglul na noppam, xam na lan la Amina Poté wax. Marème moo ko statut dina duulkat nga, jaxase nga suñu kër. Léegi nga bëgg ñëw taxaw en plein live, bëgg luy neex yenn sénégalais, nga ne non, waxuma ak Malick. Léegi kan la doon waxal? Kan la doon waxal? Déglu leen audio yi, mu ngi ci internet bi, tapé audio Amina Poté fuité, live la woon. Lan moo fi jaar ay fen? Mais nit da ngay taxaw ak sa jëkkër, nga wax ak moom ci respect, nga ne ko: "Sëñ bi, démb si guddi da nga maa bëmax, lan moo xew ba nga may bëmax?" Parce que ñun xamuñu bëmax am na wala amul, mais moom moo ko duul. Sénégalais yi dañu bëgg ñuy àtte dëgg. Man xaw ma bëmax am na parce que gisuma, yéen xamu leen bëmax am na, mais moom moo toog mu fen ko. Mu ne: "Démb bu ngeen gisee Malick bëmax bi ma bëmax, dama sama doom bi saali xaat ne daadi." Mu ne Malick baaxul, mu ne dafay dem si ay sëriñ, ay pël ñooy sëriñam. Léegi kooku moo mën a ëlbatiku ne waxuloon ak Malick. Keroog ba mu duggee si benn live semaine passée, ba mu demee si benn live, lan la def? Du dafa dem ci live foofu mu ne Kaliphone moo tas sama sëy, moo pati pata. Motul 5 minutes mu ñëwaat dugg fii di duul naan Kaliphone ku baax nga, ku yaru nga, ñoo la bëgg. Kii est-ce que wér na? Non, dañu wante dëgg. Est-ce que loolu nit moo tax keroog ma jël ko fii, ñu bari naan je suis dessus, je suis dessous. Maa def exprès jël ko, maa def exprès jël ko parce que daf ma woo, audio yi ngi fi. Mu ne ma: "Yow ku baax nga, ku rafet xol nga, dama lay dénk Sidiki, ngeen gën a jàppante." Ma ne ko man doy na, maa doyal, parce que doo nit, fenkat la. Man maa ko bàyyi. Sidiki tamit woo ma ne ma: "Woy sukay ba mu lay woo, maa ngi woon ci téléphone bi, yow daal sama jantal gayen nga, dama la soxla sama wet." Ma ne ko Sidiki doy na, man maa ne leen doy na. Waa léegi kooku ëlbatiku taal, ma taal live rek, mu daw dugg ci beneen live, mu naan Kaliphone mooy woo sama jëkkër ba fajar patati. Waa léegi kuy tas sa sëy, nooy ñëwaatee di dugg si live am? Te pourtant après dafa ñëwaat dugg si live bi même pas 5 minutes. Man nee na maay tas sëyam. Yow di nga xam man damay tas sa sëy, après nga ñëw dugg fii sama live di ma naan da nga baax, da nga gore. Est-ce que loolu nit, yëfu nit la? Acharné wu ma si kawam Amina. Bu ma acharné woon si kawam, bu ma génnee ay audio ak ay bagaasam fii, Sidiki bu ma acharné woon si kawam, gel yi mu doon woo ak ñi nekk Sénégal, ma xam leen ñuy ay ponkal, bu ma leen génneel fii, ñooñu dañuy ñëw témoin, parce que bu ñu ñëw témoin, man seen bopp maa leen di taf. Déggu leen ma de. Sidiki bu ma jugoon pour sampal ko live, xale yi jigéen ñi muy doxaan Sénégal, bu ay nit yi xam si réseaux sociaux bi, ñooñu laay ne da ngay ñëw témoin. Bu ñëwul témoin, ma taf leen fii wax, parce que j'en ai des preuves. Sidiki bu ma buux si loolu, bu dee taatu Amina bi dafa saf suukar, ñun sunu gat nekku si, parce que jigéen da ngay am fulla sa bopp, ma la góor it nga am fulla sa bopp. Munoo toog sa jabar toog pecc bi ñëpp dégg mu duulal la, te démb yaa ngi jël ay or may ko, yaa ngi jënd ay mbasin, yaa ngi jënd ay xar, yaa ngi may ay nit ay dollar, dollar, dollar. Ñëpp ne ngénte bi neex na, ñëpp ne ngénte bi neex na.
Mu toog fële ak ay xaritam di la duulal ne yaa ko bëmax. Boo ko bëmaxee ñun xamuñu, boo ko bëmaxul xamuñu. Mais moo ko duul, moo ko bi gémmiñ bi ne Sidiki dem déglu audio bi, mu xam ndax jabaram fenkat la wala du fenkat. Non, sénégalais, audio bi mu ngi si internet bi, dem leen déglu. Sukey di duul di fen. Sukey bu doon nit la, sañ na toog fi tey naan day génn si ay live mook Sidiki. Kan moo leen génne live tey? Est-ce que man la? Du ngeen ne 1 million lañ fa maye? Lu tax ñu maye fa 1 million? Du ñoom ñoo ne woon bëgguñu génn si ay live? Ngénte nañu démb, ngénte jeex na, lu tax tey ñuy génn si ay live? Pour te dire, ñoom noonu la ñu mel. Internet moo leen di doxal te dinañ génnaat live suba, génnaat gannaaw suba, dinañu pooj, dinañu fecc. Jamono yooyu milliardaires yi am classe yi, milliardaires yi civilisé yi, ñu ngi toog Almadi, climatiseur bi di leen di jey, ñuy investir ci biir Sénégal ay tool, ay poulailler ak leneen ak leneen. Kenn déggu leen. Billahi wallahi wa taala, nit dañ koy wax dëgg. Man bu doon xaalis moo ma yitteloon, keroog ba ma sukke woowee, audio yi tegal naa leen ko. Yow ku baax nga, xam nga seytaane moo ñëwoon, dama bëgg nga gën a jàppe waat Sidiki. Sidiki sa frère la, ngay waxtaan ak moom, problème boo am Sénégal wala France ngay wax ak moom. Munoon naa ne ok jaajëf, mais man maa ñëw ma ne baax na, doy na, parce que lii laa xamoon. Amina duul Sidiki sax amul problème. Xam nga Sidiki lan mooy problème? Dafa faible ci kanamu Sukey. Sidiki loolu rek mooy problème am. Ndeysaan, mu ngi rusloo ay doomam, muy doomi góor, muy doomi jigéen, muy doomi góor, muy doomi jigéen. Sidiki xol bu rafet la yor, sincèrement parler. Sidiki ku baax la, mais lenn mooy problème am, dafa faible. Góor doo faible. Yéen seen bopp xam ngeen Sukey nu muy def Sidiki, amul benn góor ci Sénégal bu koy nangu. Déedéet, parce que dañoo ne góor ful la. Billahi wallahi wa taalahi, xam ngeen bu baax lim leen wax. Góor da ngay am fulla, rawatina góor boo xamante ni Yàlla may na la as tuut. Yow góor yi nga xam ne amuñu sax, dañuy dem di yelawaani seen jabar, yabuñu leen. Dégguma de. Góor yi nga xam ne dañuy sol ay veeru gumba, taxaw croisement bi sabili la 6 heures du matin ba 22 heures, seeni jabar yabuñu leen. Waxuma laa góor boo xam ne Yàlla ubbil na la, sa jabar waru la yab, parce que gaño bi benn la. Affaire yi du bëgg sa jabar quoi, du bëgg, parce que bu doon bëgg jabar, Sidiki du dem di wër jigéen ñi rek di wax. Déggoo ma de. Bu doon bëgg jabar la, Sidiki du wër si jigéen ñi. Xoola tey suba sa benn jigéen mu ngi fii, du ma tudd turam. Tey suba la ñu mujj wax. Sidiki dafa dem si compte TikTok am. Xale bi mu ngi Amérique, mu ngi may seetaan ci live bi. Bind ko salut, na nga def affaire yooyu, daa di koy laaj numéro. Sidiki daa di capturer photo xale bu jigéen boobu, ñëw sama WhatsApp, yónnee ma photo xale bu jigéen bi, ne ma xam nga kii? Ma ne ko xam naa ko kay, day ñëw sama live tous les jours, mu ngi Amérique, yor na sax passeport américain, xam naa ko baax. Mu ne ah, booy bi baax dinaa si moom de. Ma ne ko ah, mu ngi Amérique de. Déggoo ma de. Ñu xëy si suba, xale bu jigéen boobu jékki-jékki ñëw sama sinap, sama xarit bi mu ngi seetaan live bi, jëwuma ko, ñëw sama sinap daal di may andil capture, mu capturer Sidiki. Ma ne ko ah, capturer nga sama waa ji de. Comme Sidiki dama ko jàppee comme un frère, xale bu jigéen bi tamit sama xarit la rek, wax dëgg fa Yàlla. Mais ma dem si Sidiki ne ko Sidiki, mu ne ma naam. Ma ne ko démb am na xale bu jigéen boo ma yónnee photo ne ndax xam naa ko. Ma ne la waaw, sama nit la, mu ngi Amérique. Def ngeen appel vidéo de ba capture na la, yónnee na ma ko, defal attention. Munoon na ma si bañ a fekk, parce que xale bu jigéen bi mu ngi nii di seetaan live bi, waxtaane nañ ko, moom xam na, nee na Kali sama gaayen nga. Déggoo ma de, mu ngi seetaan live bi. Ma ne ko defal attention, moytul, xanaa ku ko bëgg moo koy wax loolu. Ma ne ko démb nii ak nii ak nii, mu comprendre na démb mu ngi doon wax ak xale bu jigéen bi. Maa assumé, maa ko wax. Ma ne ko moytul, waxuma ko bàyyi ko wala leen, mais dama ko ne moytul, bañal ko gàcce. Mu dem ci xale bu jigéen bi, daal di ne yow wee Kali bëggul sama diggante ak yow. Xale bu jigéen bi mu ko nettaliwaat tey de, ne ma yow Kali bëggul sama diggante ak yow, Ñëw na, nee na way danga ma capture ba yónnee na ma ko. Waaw, yow nag xam nga waroo ma di capture pati pata. Xale bu jigéen bi sama ami sinap la woon, jékki-jékki rek bloqué ma sinap. Sama modératrice la woon ci kër gi, jékki-jékki quitté. Ma xam ne y a quelque chose, ma dem WhatsApp. Ma ne ko munoo ma bloqué WhatsApp. Mu ne ma noo Kali sama gaayen nga, mais kii dafa ñëw tey am yu ma wax. Ma ne ko ah, dama ko jàppee rek comme un frère. Yow jigéen nga, ngeen doon waxtaan, nga am noo ko capturé yónnee ma, ma ko ne na moytu. Mu ne ma noo, man sama frère nga, man kii mënu ma def ak moom parce que ni mu mel, bu dee xaalis lay jaay, maa ko ëpp xaalis. Parce que man ba ma ñëwee si dëkk bi léegi ëpp na 20 ans. Fi ma dëkk dëkku fa. Day toog si TikTok bi dinaan kër gi la dëkk. Man fi ma dëkk bu ma ko wonoon kii day xam ne yorul dara. Billahi. Xale bu jigéen bi ëlbatiku. Ba tey suba ñooy waxtaan ba fajar. Merew ma, muy seetaan live bi. Mu ne ma Kali, maa la gis, maa la bëgg. Te pourtant kee danga ko doon rax rek moytul, mais ñëw ne dama naan Kali bëggu, mais Kali lu muy bañ seen diggante, benn si ñoom, benn si boobu ak ñeneen. Am na koo xam ne sànq ñu ngi waxtaan, mu ngi suivre live bi, kooku tamit Boucher xam na kooku, parce que dafa dugaloon kooku appel vidéo, dugal Boucher appel vidéo. Boucher daal di ne ko kii de xaritu diw la. Boucher di yàq parce que Boucher xaritu Sukey la. Déggoo ma de. Kon yeneen a ngi noonu. Boucher du ma bàyyi ma fen na Suke laaj Boucher, barki alxuraan. Appel vidéo, Boucher dugg, xale bu jigéen bi nekk Siriki dugg. Boucher di yàq, di naan Siriki xale bu jigéen bi xaritu diw la. Diw boobu ak Siriki neexoowun. Léegi nag Siriki tiit, est-ce que xale bu jigéen bi doon élément kële? Kon bu ma waxee saa waay, bul ma andil ay kii. Bu doon si benn jigéen nga yem ñaar sax, waaw, fii te ñëw ma si kàppoo yi nekk si internet yi nag, ñi nga xam ne ñu ngi si internet bi. Am na koo xam ne ku gën a siiw mu ngi may seetaan. Ay 6 heures du matin keroog, ñoom ñaar ñoo wax appel vidéo rek, ajouté ma. Ma dugg rek, Siriki commencé saaga xale bu jigéen boobu. Xale bu jigéen bi boo ma saagatee, ma xam ne xale bu jigéen comme sama xale na rus na quitté. Mu ne xoola, depuis sànq laa ko doon saaga. Ma ne ko waaw, mais boo ma dugalee waroo ko saaga sama kanam, parce que am na cër bu am sama diggante ak moom.